Wàccaay fi mu toll nii, baat bi xaw naa chargé tuuti ak liggéey bi. Pour ñu tënk rek, ndax dinañ amaat yeneen jataay. Wàccaay bi nga xamante ne yaa ngi koy wàcc pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a ñëw Sorano, pour dugg bi, accès bi nu muy demee?
Accès bi, incha Allahu rabbi, ku egsi ba biir Sorano, ci bunt bi boo egsee rek, danañ fa teg ñi nga xam ni ñoo war a saytu mbooloo mi, wàllum dugg bi ak génn bi. Danañu ko organiser, waxtaan nañ ci ak sunu staff, danañ ko defar ba mu jag daal, dana baax. La ca des nag mooy war a neex, te loolu nag dogal Yàlla la. Li koy baaxal ak li koy neexal, loolu ma nga tukkee ci dogali suñu borom. Ñu ngi ñaan yéene jiñ ci am ba jël suñuy koppar, jël suñu temps, jël suñu yitte, suñuy nit, bàyyi lañ doon def, ànd ak ñun bis bi, Yàlla nañ ci am lu foo suñu jort. Waaw, loolu rek laay ñaan Yàlla. Fi mu ne Moom yow gis nga li ñu war a def yëpp def nañ ko.
Soppe yi tamit.
Fi mu ne moom, macha Allah, lépp mat na, lenn rek ci des ma ngoog.
Soppe yi nag, soppe yi nga xamante ne nii, ku wax cantaakun moom wax soppe yu góor yi yu jigéen ñi, dañuy sañse ba jekk ñëw, te bu ñëwee yaakaar naa ni war nañoo faa fekk loo xamante ne nii du ñu mer ci li tax ñi paas, te dinañu kontaan.
Waaw, loolu moom maa ngi ci waxtaan ak ñëpp, ndax bu ma sañoon ku fay ñëw nga solo bu yiw, solo bu yiw, solo bu rafet, ndax ñun ci sañse lañ ñu xam. Ndax nit mën ngaa sañse ba rafet te doo déborder, waaye mën ngaa sañse ba noppi déborder. Ñaari sañse daa am: sañse bu correct ak sañse boo xam ne du correct. Mais dama bëgg na ñun ñëpp ñu sañse sañse yu correct, yu rafet, sol suñuy dara, jigéen ñi sol seeni grand mbubb, ndax dukkat la. Boo fa indee zipp yu xat wala robb yi tay maam yi nga xam ni day xat, doo mën a dukkat. Te dañoo war a sant sëriñ bi, war ko feccal. Kon nag grand mbubb yi yaatu, volant yi na génn, góor ñi nañ sol caaya yi, yaa ngi dégg, takk jàjj yi, ñëw ñu béggalante ci sëriñ bi.
Nañ mel ni kuy màggali.
Nañ mel ni kuy màggali, sol laxasaay yi, ndax Cheikh Rafal mii ma jàkkaar lool ma war ko faa jiiñ. Bëgg naa buñ koy jiiñ ñu yëg ni nag maa ngi jiiñ Cheikh Rafal. Laxasaay yi jug, mbooloo mi jug, ñu yor njañ yëg sëqal yëngal ko, yëf yi neex ñu bëggee. Loolu daal la ñuy tëjee. Rendez-vous àjjuma la, incha Allahu rabbi.
Date bi?
Le 18 février, incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, le 18 février incha Allahu rabbi, Théâtre national Daniel Sorano, ñoo fa sant Serigne Saliou. Da nga fay sargal Omaro Gueye.
Mu Cheikh Béthio, sama mag ju baax ji nga xam ne moo fay saal bi, fay sono yi, indi lumière bi. Ba ma koy sargal, ba ma jëlee décision di ko sargal nag, boobu fekkul mu def lii mu def, ndax damaa lebaloon. Sama baay day wax ni bor boo mënta fay, da ngay def loo am dugal ca. Du mat. Bor boo mënta fay, da ngay def loo am dugal ca. Xam nga mënoon naa mat, waaye bor bi mënta mat, ndax dugal naa, moom mu dugal lu ëpp li ma dugal.
Bor ba lu mu doon?
Mooy Omaro, sama carrière da ciy jàpp. Sama premier album mook Sëñ Xaadim Mengo ko financé. Omaro moo ma njëkk a defal clip, Omaro moo ma njëkk a teg ci kaw seen may way. Te man du ma fàtte ñaareel ba it, bëgguma sakk jëf, bëgguma fàtte, bëgguma sakk jëf. Moo waral ma koy sargal. Waaye ci biir sargal gi la ne ma saal ba baa fayagoo ko, baa jëlagoo sono. Ma ne ko maa ngi ci doon dox nag, yooyu jël naa ko en charge. Li tax nag ma gën cee bëgg, gën cee sant, mooy Omaro bi mu ko waxee, bëri na ay détails.
Ñu du ko def.
Waaw, bëri woon na ay détails nag, wax dëgg fa Yàlla. Waaye cant gi ma ci gën a sant mooy man moom xamoon naa da koy def, ndax man xam naa Omaro. Xaj na nag doomu aadama, Omaro ñu bari dañ koo réere. Ku ko gën a rafet xol xawma ko, wala bariwul, xol bi dara newu ci, te lu mës a am bokk na ko nit ñi. Omaro daraam fekkiwul daraam, day fajali nit ay soxlaam ba noppi moom di wëri lu faj ay soxlaam. Loolu xam naa ko ci moom, ndax bu dee 2 fan sax dëkk naa ko ak moom. Omaro bi muy soog a génn, nga xam ne boobu mën nañ ne mu ngi toll ci feeñ, ñëpp bëgg ko. Ba Musaa na ñëw këram, Néegam lay génn, ci salle bi lay tëdd, tëdd ci moquette bi, jox la néegam baa mu tëdd ci fauteuil yi. Def na ko ba tàyyi. Tabaski jot na ba tàyyi, mu jox ma ne ma jëndal xar. Korite jot na ba tàyyi, mu jox ma ne ma xottil. Moo tax man personnellement, wax dëgg fa Yàlla, awma fayam, moo waral ma koy jéem a sargal. Maa ngi koy ñaanal nag suñu borom defal ko tawféex, yàggal ko, wéral ko, muccal ko ci barkeb Serigne Saliou
waaw. Ñu jeexal parce que fi mu toll nii temps bi mën nañu ne xoj nañu. Yombul ci jamono ji nit di def yenn seede yi ci moroomum, ci nawleem, ba pare ci milieu artistique. Yenn coow yi nga xamante ni yaa ngi koy faral di dégg ci moom, noo koy dundee?
Waaye li ma koy dundee mooy Omaro moom coowu ko jig. Coow li moom, xam nga Omaro daa bokk ci nit ñi nga xam ne seeni mbir coow koy doxal, da cee bokk. Bañ ko dalee coow ba léegi da ngaa gis mu wàññi ko, da ko wàññi dara. Omaro saa boo ko gisee luñ ko coow coow, boo ko gisee ci gisin yu normal nga koy gis, ci sak nga koy gis, ci mbégte nga koy gis, ci bànneex nga koy gis. Kenn xamulu ko dara, mu ngi toog di teral ñi mu war a teral, li mu am di ko bokk ak ay mbokkam ak i mbokki taalibeem. Kon dañ koy ñaan rek suñu moom lafal ko cat. Insa yi ñu ni coow jigul kenn, waaye Omar moom coow du ko wàññi dara, ndax gis nga nit ñi boo bëggee mucc ci seeni làmmiñ da ngay def loo am bokk ak ñoom, te moom noonu la def. Omaro ñi mën a miim ay teraangam bariwul, moo tax dana mucc waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne nii ñu ngi la doon teewlu ci chaîne yi nga xamante ne nii ci ngay wax.
Waaw, maa ngi tàggatoo di ñaan Yàlla le 18 février bii nga xam ne moom lañ jëm, ñu fekk ko te tal ko, liñ ci yéene defal sëriñ bi ñu def ko incha allah.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Rafetal yaa ci raw, rafetal yaa ci raw, la gërëm yoon yoon lépp lu topp la.